البكاء على سادات الأموات كبالأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي رشدا. Anta allasi allamta Luqmaana al-xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo di mooy wéyale dundal weeru koor. Sunu dundal weeru koor tey ñoo ngi koy sof ca fa ñu taxawoon démb ci dimbalee, maanaam al infaq fi sabilillahi, ak saraxe ak bégal ab jullit, rawatina jirim wala miskin wala faqir, te yemoon ci fi Sëriñ Tuubaa di waxee saraxe ak dimbale ni muy diisalee misaan, maanaam balance yi nga xam ci la ñuy peese jëfi jaam bi ëllëg yowmal qiyaam. Ñu andi ci ñaari xisa yu ama am solo yoo xam ne ni ak waar la, jullit bu ko dégg dana la waar. Benn bi, ku ñuy wax Ahmadu ibn Miskin, bokkoon ci taabiina yi, dafa doonoon ku ñàkkoon mook soxnaam ak doomam, ba ñàkk ga sonal ko lool, te ku baax la woon nag. Benn bis mu génn nag ne day jaayi këram ba wut courtier ngir jaayi kër ga ngir ay jafe-jafe ak i coono ak ñàkkub dund. Bi mu génnee di dox, dajeeg sëriñam bu ñuy wax Abu Nasri as-Siyaat. Mu ne ko: "Yow Ahmadu ibn Miskin, foo jëm nii?" Mu ne ko: "Man de ci tànki jaayi sama kër ci laa nekk, ndax damaa nekk ci ay jafe-jafe yi dund ba awma lu ma dundalee sax sama njaboot." Abu Nasr Siyaat daal di koy jox ñaari mburu yum yoroon, ne ko: "Demal nga jox ko njaboot ga ñu xéewloo ko, te nga toog bàyyi noonu bañ a jaay kër ga, Yàlla baax na." Bi mu ne wëriñ di dem, dajeeg soxna suy wommat benn xale, ab jirim bu xiif lool, bu gën a sonn gën a sonn doomam. Bi mu nuyoog soxna si, xale bi di xool ñaari mburu yi Ahmadu Miskin yor rek. Mujj gi soxna si daal ne ko: "Moom dafa mel ni sa mburu yi nga yor moom la bëgg, ndax dafa xiif lool ba xiif bi jéggi dayo." Ahmadu Miskin daal jël ñaari mburu ya jox ko xale ba. Xale ba nag bég lool ba ay ronqañam di tuuru. Ahmadu Miskin nag daal di jaaxal, daal na: "Man léegi fan laa jëm nag, fu ma jëm? Kër ga moom mënuma faa dellu ndax awma lu ma leen jox ñu dundee ko." Mu dajawaat ak sëriñam boobee muy Abu Nasr as-Siyaat. Mu ne ko: "Waaw, yow Ahmadu Miskin, ma defoon na dem nga." Mu ne ko: "Déedéet, ñaari mburu yang ma joxoon de, damaa dajee ku ma ko gën a soxla, ma jox ko ko te Yàlla rek tax." Mu ne ko: "Ndax gis nga ña lay seet sa kër, yëg nga ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Am na ñu la fay seet." Ba mu demee fekk ñu jógee Cham, yor alal ju bari joo xam ne kenn xamul nu mu toll, ne ko: "Sa wayjur moo fa nekkoon daan yaxantu, bàyyi ko fa, ñuy wër doomam ba xam ne yaa ngi fi, ñu andil la ko." Mu jógee fa nag doon borom alal, di dimbalee, di def lu baax lu ne, te ku mënoonu jaamu Yàlla la. Benn bis nag mu tëdd, suñu borom wan ko bis penc ñuy peese jëf yi. Biñ agsee ci aw turam, ñu daal di jël ay jëfam yu baax yépp def ci benn balance bi, jël ay jëfam ay safaanam def ci ba ca des, waaye lu baax la daal mënta fexe ba mu daanu. Ñu mujj jaaxle ci lool, mu tiit lool ci biir gént gi. Ñu ne: "Waaw, ana lim defoon lépp jeex na?" Ñu ne: "Déedéet, nekk leen nis tuuti." Ñu gis benn waay buy ñëw, gàddu ñaari mburu yam joxoon jirim ba, daal di koy teg ci balaasu aw yiwam. Nee na balance ba daal ne kékk, waaye nag des na tuuti, daanuwut ba àgg foofu nag. Mu tiit lool ndax amatu dara lu mën a daaneel balaasu aw yiwam. Te Alquran moom, fa amma man saqulat mawasinuhu fa huwa fi ayshatin radiya la wax, wa amma man xaffat mawasinuhu fa ummuhu hawiya. Nee na ñu ne lii rek la amoon ci aw yiw. Dem bay tëj procès bi, am ku ne am ñu ne des na de, ñu ne lu ci des. Nee na mu gis ñu andi jirim bam joxoon ñaari mburu ya, ñu jël ronqañ ya nga xam ne ni moom la tuuroon ngir bég, daal di koy sotti ca balance aw yiwam. Balance ba daal di daanu ba jeex, mu daal di mucc. Foofu nag la daal di yeewoo. La des ak dundam nag dafa yokk lépp lu baax lu mu daan def ak di dimbali miskin yi ak faqir yi ak jirim yi. Kon saraxe ak dimbale lu baax la. Beneen bi, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa amoon waaju baax joo xam ne nii dafa mënoon saraxe lool te tabe lool te baax lool, waaye soxna sa ko Yàlla dénkoon dafa nayoon lool.
Ba lépp lu mu bëggaan a jox sax da koy gàllankoor, te daawul saraxe, bu ko masaana batale ab saraxit du ko def. Ñoom ñaar bañ faatoo nag, benn bis seen doom ju jigéen ji ñu fi bàyyi gént ñu nekk bis penc, mu gis baayam ba nga xam dafa tabe woon daan dimbale, bokk ci ñay séddale ndoxum kawsar, ndoxum kawsara, muy déggu kawsar boobu nga xam ne nii jullit ñëpp dañ ciy naan, Yàlla na ci Yàlla boole, muy ndox mu neex. Nee na mu koy séddale ci ay kaasi wurus. Nee na mu gis yaayam nekk ci ay xat-xat, ci ay jafe-jafe, nekk ci tàngaay wa, mar lool, xiif, nekk ci njàqare, nekk jahannama. Nee na mu daal dem ca waajuram wu góor, daal ne ko: yow de yaa ngi séddale te sama yaay nga fee nekk ci ay jafe-jafe, ndax doo ma jox benn kaas ma jox ko mu naan? Mu ne ko: déedéet, ndox mi ñi koy naan mooy ña daan dimbali jirim yi ak miskin yi ak faqiir yi ci àdduna, ak ñi daan dimbali jullit ñi di leen bégal. Nee na ma delluwaat ci sama yaay, gis mu nekk ci jafe-jafe yu gën a métti. Ma ñëwaat weneen yoon wax ko ko, mu ne ma: xanaa déggoo li ma la wax, ndox mi sa yaay waru cee naan, ndax moom daawul dimbali jirim yi ak miskin yi. Nee na ñetteelu yoon wi nag ma daal di ñëw këf ci kaas ji mu yor, bëgg koo yetti sama yaay, am lu ma kar daal di koy nangu, dóor ma ci loxo. Nee na bi ma yeewoo sama loxo bi daal di paralysé, fi mu ma dóor loxo bi nagam, mënatuma koo yëngal. Nee na mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy nettali gént gi nii ma ko gisee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël yet wam yoroon, fekk yoroon na aw yet moom yonent bi, daal ne: ilaahi bi xaqi hasi ruxya allati xakamat aslih yadaha. Sun borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb gént gi mu gént nga wéral loxoom bi. Nee na daal ci dóor dokk ba mu yoroon, sama loxo daal di wér. Kon ñaari gént yooyu yëpp li muy tegtale mooy def lu baax jëmee ko ci ñi ko aajowoo, lu am solo la. Moo tax Sëñ Tuubaa day wax ne tàbbal mbégte ci ak aw yiw ci xolu ab jullit, dara ëpp ko solo. Idxaalu xayrin wa sururin sabata ala xulubil muminina yaa fata, lu am solo la. Kon nañ farlu bu baax. Te it yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn hadis ne, nee na ab jullit ku ko dogal rek ci weeru koor, nga dogal ko, donte da nga koo jox benn tàndarma bu mu dogee, suñ borom dana la defal yiw wu toll ni kooram ga, te it du yàq ci moom aw yiwam dara, ndax tabeek suñ borom moo toll noonu. Moo tax mu ne man fatara saiman kaana lahu mislu ajri gayra annahu la yanqusu min ajri as-saimi shay'a, du wàññi ci aw yiwam dara. Kon nañ profité ci fan yi ñu toll, muy ci weeru koor wi, di dimbale way aajo wooyu ci bu baax, te xam ne ab denc la boo xam ne nii bu ëllëgee de ab not la boo xam ne boo ko nottee da nga rëccu lu taxoon bariloo woo ko bu baax a baax. Képp ku la gisoon it ci àdduna nga daan def lu baax, mu lay seetaan te la mu am dana la ñee, te boobaa jëf lu baax day weesu. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo cere ji waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woo naan it na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.